Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 24 ci rabiul awal, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru décembre ci atum 2023. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, sa yërmande laa yaakaar, Yàlla bul ma bàyyi ak sama bopp lu toll ne xefe xippi. Yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp, amul benn buur bu dul yow. Allahuma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslix li sha'ni kullahu laa ilaha illa ant. Allahuma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslix li sha'ni kullahu laa ilaha illa ant. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne woote na jëme ci ak réer, am na bàkkaar bu toll ne kem ña ko ca wuyu si, te du wàññi dara ci seen bàkkaar. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa man daa ila dalalatin kaana alayhi min al ismi mislu aathaami man tabiahu laa yanqudu dalika min aathaamihim shay'a. Axrajahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6 heures 1 minute, 6 waxtu yu tegal benn simili, tisbaar 13 heures 25, benn waxtu yu tegal 20 simili ak juróom, tàkkusaan 16 heures 25, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak juróom, timis 18 heures 41, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak benn, gee 19 heures 52, 7 waxtu yu tegal 52. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 heures 16, 7 waxtu yu tegal 16 di so 18 heures 37, 6 waxtu yu tegal 37. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen.